بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء الله. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dañ leen di andil tey lenn ci waxi al imaam Ibnul Qayyim, muy wax ju am solo joo xam ne képp ku ko settantal mën nga ciy jële njariñ lu rëy loolu àddina ak alaxira. Dafa wax ne: laa taxmil hamma alxayaat, alsadiqu lan yuqaasimaka waj'aka xarfiyan, walxabibu laa yastatiicu ficliyan izaalata alamik, walan yashar badalan minka qarib, lidalika intabih li nafsik waxmi nafsaka bi nafsik wa dallil nafsak, wala tucti li axdaati alxayaati qiimatan akbara mimma tastaxiq. Tayaqan annaka xiinama tankasir lan yurammimaka axadun illa ant, wa xiinama tanhazim laa axada sayansuruka illa iraadatuk. Qudratuka bilwuqufi ala qadamayka mujaddidan hiya masuuliyatuk. Laa tabxas an qiimatik fi acyuni nnaas, ibxas anha fi damirik, fa ida irtaaxa addamir irtafaca maqaamuk, wa ida carafta nafsaka xaqan maa yuqaalu canka lan yadurrak. Laa taxmil hamma addunya fa innaha lillah, wala taxmil hamma alrizq fa innahu min allah, wala taxmil hamma almustaqbal fa innahu biyadi llah. Faqad ixmal hamman waaxidan kayfa turdi llah, liannak xiinama turdi llah radiya ank wa ardaak wa kafaak wa agnaak. Laa tay'as min xayaatin abkat qalbak, faqad qul ya allah cawwidni xayran biddunya wal axira. Falxuznu yarxalu bisajda walfaraxu yaati bidacwa. Lan yansa allahu xayran qaddamtahu lil axarin, aw hamman farajtahu canhum, aw caynan kaadat an tabki walakinaka ascadtaha. Cish xayaatak ala hada almabda, kun muxsinan xatta law lam talqa ixsaana, laysa li ajlihim bal li anna allaha yuxibbu almuxsinin. Ibnul Qayyim dafa wax ne bul jël dunduk àdduna gi def ko sa yitte, di ko yenu bam lay stressé, di la yóbbe coono. Li ma lay xamal mooy sa xarit bi lum la bëgg-bëgg, mettit wala naqar wi la Yàlla teg mënu koo xaaj mukk di la gàddu lenn li. Sa soppe bi tële na ci dindil la ko. Sa benn jegeñaale du la remplacer mukk ci sa mettit woowu ba mu koy tee nelaw, yow ngay am noflaay. Segam noonu la demee nag, bàyyil xel sa bopp te sàmmal sa bopp sa jëmmi bopp ji, te ngay déy sa bopp di waxtaan ak moom. Bul jox mukk dunduk àdduna gi valeur bu ëpp bi mu yeyoo. Amal lu leer ne bu la àdduna ware ba gaañ la, kenn du la faj ku dul sa bopp. Bu la mënee ba daaneel la, kenn du la dimbale lu dul sa volonté, sa jom, sa kàttan. Li lay dimbale ba nga mën a jógaat taxaw jonn, sa responsabilité bopp rekk la. Sa valeur, maanaam sab dayo, bu ko jéem a xame ci bëti nit ñi, maanaam bët bi la nit ñi di xoole, déedéet, mënoo ko ci xame. Xool ko ci sa bopp, maanaam ci sa conscience. Si ta conscience se détend, ton statut augmentera de valeur.
Bi nga càmbaree sa bopp, am ci xel mu dal, sa taxawaay day gën a kawe. Te boo xamee dëggi dëgg ki nga doon, li nit ñi wax ci yow du la lor mukk. Bul jël àdduna def ko ci sa xol bi, di ko bëgg, di ko def sa yitte ba mu lay sonal. Li nga war a xam mooy Yàllaa ko sàkk, moo ko moom te bëggu ci dara. Sa wërsëg bu ko def sa yitte ba mu lay xalaatloo di la sonal. Li nga war a xam mooy wërsëg ci Yàlla lay bàyyi ko. Yàllaa la ko war lool, te Yàlla lu ko war dina ko def. Kon noo mën a def di nga jot sa wàll. Waaye tamit na nga xam ne loo kërti kërti doo jot mukk lu ëpp lim la fàggul. Sa avenir, maanaam sa ëllëg, bum la xalaat loo bay diisal sa bopp. Ci loxo Yàlla la nekk te Yàlla noppi na. Kon benn yitte rekk rekk nga war a am ba mu teel a nelaw, mooy nan ngay def ba gërëmloo Yàlla mi la bind, sàkk la, moom la, te santu la lu dul nga jaamu ko. Ndax li nga war a xam mooy saa boo gërëmloo Yàlla rekk, Yàlla gërëm la, bégal la, aar la, woomal la, jox la ba nga doyal. Bul ñàkk yaakaar mukk ci sa dund gi, loo ci mën a am ci naqaru xol ak lu mu metti metti. Li ma lay xelal rekk mooy nga wax: yaa Allah, maa ngi lay ñaan nga fay ma ci yiwu àdduna ak alaxira. Xanaa xamoo ne Yàlla dàqal na nit njàqare ci benn sujjóot rekk bu mu sujjóot ñaan ko ca? Xanaa xamoo ne Yàlla sotti na nit mbégte mu rëy ci genn ñaan rekk gum ko ñaan? Delloo lépp Yàlla te wakkilu ci moom. Lenn lu baax loo defal sa moroom ak lu mu tuuti tuuti, Yàlla du ko fàtte mukk te faaw mu fay la ko. Sa moroom mu amuk jaaxle nga dimbale ko ca, Yàlla du ko fàtte mukk te faaw mu fay la ko. Sa bëtu moroom xonq nga fompal koy ronqooñam, bégloo ko, Yàlla du ko fàtte mukk te faaw mu fay la ko. Inna Allaha la yudiu ajra al muxsinin. Lu waay def ci lu rafet, na cim xelam dal, Yàlla dina ko ko dencal fu mu dul réere. Kon maa ngi lay xelal nga dund ci principe bi, ci yoon wi, te ngay rafetal foo toll, donte lu ñaaw rekk la la nit ñi di teg, te nga bañ koo def ngir ñoom, waaye ngir xam ne rekk Yàlla ci boppam moo sopp ñiy def lu rafet. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.